Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vidéo bi jaaroon na fi sànq, waaye dafa am ay commentaires yoo xamante ni moom moo tax ñu bëgg ko defaat. Am ñoo xamante ni ay tiijaan lañu, dañuy weddi ne lii ñuy wax du dëgg, naan tiijaan yi gëm nañu dekkeek ne lii nii du dëgg. Léegi nag kii nga xamante ni moom mooy dund loolu noonu, nga xamante ni Gambien la te am na ci ay mbokk, moom mooy ñëw di témoignage loolu noonu. Xanaa léegi nag weddi moom gis bokku ci. Te beneen bi mooy man damaa xamul la moo tax nitu tarixa yi dëgër bopp. Ñun ci vidéo bi ñu defoon wane nañ ne waa ji Saïd Kébé la tudd, ki nga xamante ni moom mooy seen njiit, mooy seen sëriñ, ne leen ci tarixa tijaan la bokk. Léegi lan moo tax yéen bu ñu waxee ne kii Saïd Kébé la tudd, léegi lan moo tax demoo leen recherché ko ci YouTube bi, ngeen gis ay vidéo am te xam ne liñ leen di wax dëgg la? Yow tarixa yi nga xamante ni lépp a ngi ci. Exemple mi ngi mel ni tey nga nekkoon ñu waxoon la ne tarixa murit am na ci ñoo xamante ni gëmuñu julli, gëmuñu woor, gëmuñu azaka, nga ñëw naan non non, loolu du dëgg, te Baay Faal yaa ngi fii nii. Naka noonu tamit tarixa yëpp noonu la. Tarixa yi gis nga buntu mbonte wala buntu bidaa boo ko xasee tijji moom bul xam fi muy teeree. Ñii nii gëmuñu dekki, dañoo gëm ne nit ñi bu ñu deewee seen ruu jeex na, seen ruu dañ koy jël toxal ko ci benn mala wala ñu dem toxal ko ci benn nit, yaa ngi dégg, wala li nga xamante ni moom la ñuy fayantee moom mooy fii ci kaw suuf, waaye amul dekki, amul mbugalu bàmmeel, yooyu yëpp amu ci. Ñii ay tiijaan lañu. Bu leen neexee ngeen dem YouTube ngeen tàppe Saïd Kébé. Waaw, bari nañu loolu Gambie, am na ay sénégalais, am na ay gambien. Waaw, léegi nag suñu tegee vidéo ba pare ñu teg gambien bi ci jëm boppam, mi ngi ci groupe Daaru Sunna, ngeen déglu la muy wax yëpp. Barakallah fiikum.
Doomu aadama bi gis nga yaa awa mi fañ ko suul, du foofu lañ koy laajee de. Wallahi alazim, du foofu lañ koy laajee. Dafa am lu ñu Yàlla jox loo xam ne wóoluwut ci keneen, ñun la wóolu doomu aadama mu jox ñu ko. Am na loo xam ne wóoluwut ci doomu aadama, xataa nabil Mustafa muy yonent bi gën ci bindee bi, Yàlla wóoluwut ko pour jox ko loolu, mooy ruuxu.
Yéen a ngi dégg.
Su Yàlla jëlaatoon ruuxam roof ko léegi, balaañ koo suul ñu roof ko ci, ndax kenn ñeme na koo suul fekk mu ngi ànd ak ruuxam. Lan moo doon yëg ci moom? Du ruuxu moo tax muy yëg. Ku jël paaka fekk kuy dund nga teg ko ci di ko dog, naka lay def ak yow? Dana teggi paaka ba su rafetee xol, su rafetee xol mu tegal la saaga wala mu dóor la mecc. Te tey ki gaañu bañ suul ko, ñu ne kooku la ñuy fëgg foofa laajee ko ko fa, du foofa de. Yàlla daf ñu jox benn jëmm, moom la ñuy ëmb di ko imbi. Suñ demee ba war a imbi, mu ñëw participer, jël ruuxam roof ko ci, nga door a am ne am nga doom. Te fekk yow li nga jur ku la ko delloo doo ko jël de. Ba ngay puus la Yàlla jël ruuxu roof ko ci, doom yëngatu, yaay mun a motal liggéeyam. Xale boobu di màgg di màgg, xamuloo ñaata sekk lay màgg bis bu nekk, ba mu mat waxambaane, ba mu toll fi mu war a liggéey, nga yaakaar ko mu dem ba mu yàgg. Gis nga Yàlla comme lekkati dof balaa amee. Ñu ne dof bi biñ demee ci ngénte ga ne dañuy dem ngénte ji, yéen ko lekkatug soow bi. Ñu ne ko soo sonnee nga wax ñu ko, mu ne su ma sonnee di ngeen ko xam. Ñuy waaxu ba ci yoon bi mu sonn, rocc bopp bi, leket gi daanu ci suuf toj. Ñu ne ko yow waroon nga ñu ko wax de, mu ne waxoon naa leen ne su ma sonnee di ngeen ko xam. Gis nga Yàlla it noonu la de, waxtu wu sonnee moo raw leket dof ba, dafay rocci wàllam rek dem. Yaawa bi muy
Mbokk yi, ñi ngi jégalu nag, mais lii dañ koo mënta muñ. Yàlla subhaanahu wa taala du toll, du sonn. Yàlla moom moo wax ne wama massana min lugub, coono du ma dal. Léegi nañ continuer, après ñu tegal leen Gambien
dem kan la tàggu? Yàlla bi mu koy yóbbu kan la tàggu? Kon lekketi dof baa ngi nii. Gis nga ruux ga fa ko Yàlla yóbbu, foofu lañ koy laajee. Jëmm la ñu Yàlla bàyyee, ñu gas suul, mu jël ruuxu gi dem suul ko place bu ko neex, foofu lañ koy fëggee laaj ko fa. Sëñ bi kii du jóg.
Dégg ngeen.
Soo demee suñ mbokki indien yi, ñoom seen papa yeeg seen yaay yi, da nga gis ñoo xam ne seen papa dafay gaañu, ñu jël camikal def ko ci jëmm ji, lakk ko ba mu def dóom, ñu def ko ci butéel teg ko seen boppi lal bi. Kii fi ñu koy laajee ci biir bàmmeelam? Sa mbokk mi faatu, gaynde lekk ko, fan lañ koy laajee?
Sa mbokk mi dem ci biir géej gi, jën yi séddoo ko lekk ko, fan lañ koy laajee? Jàngkat yi nag ñoo gën a rëy làmmiñ ñëpp. Ñu baal ma parce que man jàng nañ tuuti. Su may wax man suma classe gi wax may tax may wax. Soo waxee ñu ne Yàlla mën na lu nekk, Yàlla mënul lu nekk de.
Subhanallah.
Ndax Yàlla dina wax ne dinaa def nangam, du ko def? Am na ci Alxuraan. Ndax Yàlla wax na ne aljana ji dinaa ko fomm wala safara dinaa ko fomm? Am na yu bari yoo xam ne ñun am nañ ko, Yàlla amuñ ko, Yàlla amut ko. Ndey ak baayam fi ñu bari le ko lool, Yàlla amut ci benn. Tey am na yoo xam ne soo ko waxee rafetul nga wax ko ci cadre Yàlla, waaye gis nga mag ñii boo ko ci wax muy musiba. Xale bi mun ngaa wax ne amut yar, mag mi mun ngaa wax ne amut yar, waaye soo ne amut yar, yow mi ko wax yaa amut yar. Yàlla kan moo ko yar? Lu ko neex mu def. Moo tax mu ne faaxaaru li may ri fii ñun kan moo fi ñemee def lu la neex? Xataa kër gi yaa ko moom sax, ndax di nga def lu la neex ci kër gi? Kon Yàlla nañ ko bàyyee ay mbiram ñuy.
Mbokk yi, léegi nañ teg Gambien bi, te boo leen xoolee kurusam bi rek di ngeen gis ne lii kurusu Tijaan la. Mi ngoog Tijaan yi nga xamante ni ñooy weddi pas-pas bu bon bu nekk mi ngi ci tarixa yi. Loolu man maa ngi leen ko wax. Moo tax tarixa yi moom pas-pas yu bon dong lañ fiy yokk.
Waaleykum wa rahmatulah. Abu Jamil, noo ngi lay siyaare, dina ñaanal jàmm, di nuyu waa groupe bi yëpp. Gis nga kii de nga dugal ni doom la ci waa jooju nga ne xam ne moom leen wax Seet Kebe, nekk dëkk bu ñuy wax Bañaaka fii ci Gambie. Ay nit leen yoo xam ne nag balaa dara ci njabootu Ahmed Tidiane gi ci leen bokk, ci njabootu Ahmed Tidiane gi ci leen bokk. Waaye soo dégloo lu ñuy wax, lu ci ëpp dañuy weddi ay aaya Yàlla, di weddi ay hadiisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam naa ku dugg ci lien bi déglu ko bu baax, bokk na ci ñiy wax naan bàmmeel duñ fa laaj nit. Moo tax muy joxe misaal bay wax ki dee ci géej ga ak ki nga xam ne gaynde daf ko lekk. Baax na lool nag nit ñi di leen déglu, di leen daaj, ndax seen wax ji bi ñu ko waxee, man gis naa koo xam ne jaxase na xelam, jaxase na xelam ba ma koy wax naan ko nit ki fépp foo xam ne deewee na fa, foofu mooy nekk bàmmeelam. Waaw, foofay nekk bàmmeelam. Te ala kulli xaal, comme yonente bi waxoon na ne nit ki bu faatoo dañ koy laaj ci bàmmeelam, te Munkir ak Nakir ñoo fay ñëw. Kon jar na ñi xamal jullit yi ñooñu. Xam naa nag ñàkkul ñu bari ci groupe bi xamuñ ñi, mais ku xamoon seen pas-pas da nga xam ne ñu doy waar leen. Waaw, beneen ba bokk ci, dañu bokk ci ñi nga xam ne dañu gëm ne ruux ak doom aadama gi su xasee wàcc dañ koy def ci beneen jëmm, suwaat mu nekk aw rab wala mu nekk beneen nit. Waaye bokk na ci ñi nga xam ne yawmal xiyaam daneen ñëw, nit ñi nekk ñu raflehu, Yàlla dekkal leen ci seen bàmmeel yi, ñi fàndaañu comme ni ko hadis bi doon waxee, ñi daje ci bis, ñi di leen laaj, kenn ku ne di wax jëfam. Yonent bi doon wax ne képp ku amel ni dara nanga ko ko fay balaa ngay dem ci bis boo xam ne alal du fa am, dara du fa am, lu ñuy fayee mooy ay jëf. Ñoom loolu gëmuñ ne bis boo xam ne ñëpp mbindaafu Yàlla yëpp daneen daje, ñi fay nit ku rafetle lam rafetle dugal ko aljana, ka ñaawle lam ñaawle dugal ko safara. Naausu billahi min salik. Ñoom gëmuñu loolu. Ay nit leen ñu doya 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 waar. Te nag yëpp tasawuf la rek. Tasawuf moom lu la ci nit wax ne mu ngi ci, soo ko dul def ne defuma ko rek, waaye lépp a ci am. Tasawuf moom lépp a ci am, lépp loo xam ne lu bon la moom mu nga ci. Donte am na ñuy jéem a sellal, mais tasawuf ci boppam moo wóorul. Seppeeku ci ba set wecc daal mooy Dimbale doomu aadama bi. Beneen ba fa nekk dafa toll ne diggante Gambie ak Sénégal nit ñi dañu ko def frontière, mais boo demee ci comme état ak état am na frontière, mais diggante Gambie ak Sénégal amul frontière. Ci ni ma ko mën a waxee, li tax ma ne amul frontière muy gàmmu ya nga xam ne mooy nekk Sénégal mooy nekk Gambie, siyaare ya nekk Sénégal mooy nekk Gambie. Soo jëloon Gambie ak Sénégal day mel ni benn dëkk ci Sénégal, nga ne Fuuta, ne Dakar, ne Kaolack, ne Kaffrine, nu mu mel. Li ci wane rek mooy Ziguinchor, yaa ngi gis Casamance ak ni mu demee. Moo tax ba ay sénégalais ñi ngi ci bokk, ay gambien ñi ngi ci bokk, te diina ci boppam amul frontière. Moo tax ba nga xam ne yenn saa yi daal képp koo xam ne def na loo xam ne lu safaanoo la muy ci diggante Gambie ak Sénégal, da ngay gis ne kuñ war a dajj la. Waaye ala kulli xaal kilifa yi xam neen ko, ndax démb démb ñi ngi nekk ci jotaay boo xam ne docteur moo fa doon wax, te bi muy wax macha Allah, boo ñëwoon ci saal ba nga gis na saal ba toll ak na fa nit ñi toll, ci nga xam ne Gambie vraiment ñoom it ñi ngi góorgóorlu bu baax ci sunna. Te damay ragal sax bu fekkoon dañuy def santage bi, ragal naa mu raw Sénégal ci santage, maanaam population Sénégal mën na gën a bëri 100 000 yoon. Waaye comme Gambie wax dëgg ahlu sunna yi ñu ngi fay góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi fay góorgóorlu bu baax a baax. Diggante ñaari dëkk yi daal amul frontière. Yii daal fu mu am rek war nañ ko mën a daj buñ ci xamee lu leer ne ñi lii leen fas. Barakallahu fiikum.